Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyuwaat mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ci jiital la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Jaar ci moom rek jël nuyoo xalif généraux yu nekk ci réew mi, kilifa diine yi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci gox bi ñu nekk, muy la commune de Thiénaba. Ñu leen di nuyu, nuyu chef de village yi, nuyu imam yi, ratib yi ak kilifa yi nga xam daal ñoo nekk Thiénaba TV, di seetaan Thiénaba TV, ak internautes yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan fu nekk ci àdduna, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Digoon nañ leen ko beneen yoon ak beneen invité, waaye tey dañoo ñëwaat ak ñaari invité, mu nekk exception boo xam ni ñi ñu dalal ñoom ñoo toll noonu ci commune bi, waaye ñoom ñoo toll noonu ci yëngatu wàllu politique bi ci gox bi, muy monsieur Khalifa Anne, nekk secrétaire général fédération rurale bu PDS Thiès. Ñu toog nag fii ci Thiénaba war a seq waxtaan woo xam ni waxtaan wu yaatu la. Monsieur Khalifa Anne nag, buñ ñu woon rek monsieur Khalifa Anne la ñu dalal yam foofu, bari na ku ay atam xaw a avancé tuuti dina xam kan mooy monsieur Khalifa Anne. Waaye ndaw bi nga xam ne tey xaj na sax ràññewul kanamam bu baax, miinu ko bu baax, moom moo tax sax ñuy gën a dugg ci présentation boobu. Macha Allah, monsieur Khalifa Anne, Ndindi Anne la dëkk, mu ngi gane àdduna en 1952. Macha Allah, waajuram bu góor Baye Serigne Bali Anne, nga xam ni nekkoon na 51 at chef de village bu Ndindi Anne, nekkoon koo xam ni tamit amoon na relation bu yaatu nag ak magi Thiénaba yi. Mën nga ni Baye Serigne Talla Xaar Seck, mën nga ni Serigne Ibrahima Seck ak mag ñi nga xam ni ñoom la fi nekkaloon. Xam naa peut-être dina feeñ ci waxtaan wi, waaye loolu rek lañ leen di ñamali ci monsieur Khalifa Anne. Àndaat ak monsieur Ndiaga Dieng, mooy ñaareelu invité bi. Monsieur Ndiaga Dieng dëkk biir Thiénaba, moom ñëpp ràññee ko ci ay activité am, nekk mag moo xam ni tey damay wax ni ndaw boo xam ni yaa ngi yëngatu ci wàllu politique au niveau de Thiénaba, boo ko jegewul rek yaa ngi perte lu bari, ndax bari na lu mu fi fekkee, te bari na lu mu fi xam, te bari na loo xam ne nii damay wax ni bibliothèque politique la fii ci Thiénaba Seck gi ñu dëkk. Kon Ndiaga moom mooy suñu ñaareelu invité, moom tam dinañ ñëwaat ci moom gën a yaatal. Bu ko defee rek mu nekk waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo la. Xam naa dañuy bàyyi Baye Khalifa mu nuyoo téléspectateurs yi, bu ko defee rek ñuy dugg nag ci waxtaan wi directement.
Asalaamaaleykum waa Thiénaba. Comme ni ko Baye Ndiame waxee, maa ngi tàmbale sama ziar, sama nuyoo ci kilifa gi nga xam ni moom la Yàlla teg tey ji ci boppu Thiénaba, muy suñu Baye Assane di xalif général. Bu ko defee nuyoo bi mu wàcceel ma ko ci sëriñ yi ne ci commune bi yëpp, ba ci département bi. Bu ma jógee foofu it ma nuyu li ñuy wax autorité préfectorale, sous préfectorale bi, muy le sous préfet ak service déconcentré centralisé yi mu yor yëpp. Jóge fa it nuyu l'autorité communale, muy le maire ak mbooleem ñi nekk ci service am. Boo fa jógee nag ma ziar mbooleem koo xam ne yaa ngi Thiénaba, ndax Thiénaba, comme ni nga ko waxee, dama fi dëkk, dama fi yàgg ñëwit. Comme dama fi dëkk yàgg fee ñëw, dëkk gi laa leen bëgg a expliquer d'abord. Thiénaba gi am na fi ku ñuy wax sëñ Babacar Seck.
Baye Mbaye Seck.
Baye Mbaye Seck. Baye Mbaye Seck. Maam Aram aan yaayam mooy bàjjenu sama papa. Kon noonu laa bokkee Thiénaba. Kon sëñ Abdou mu fi bàyyi, moom bu ngeen fa demee dina wax nu ñu demee. Waaw, kon loolu benn bi ci des. Kóllëre am fi. Genn kóllëre jot nga ko junj, muy diggante sama papa ak yenn mag ñi. Ku mel ni sëñ Ibrahima Seck. Sëñ Ibrahima, sama papa daf maa wax ba ma xam sëñ Ibrahima ci lu ma wax sama papa wax ci moom te gisuma ko. Ba bi ma koy soog a gis. Sama papa Ibra Faatu lan wax. Ibra Faatu, moom Ibra Faatu lu koy.
Maam Fatou Niass.
Waaw kay, xaw ma man xaw ma lu tax, waaye Ibra Faatu lu ko sama papa lan wax. Mu ni sama papa bii mu def ne ah Thiénaba day du ma Yàlla, waaye gëw ma ni dañ amati ku mel ni kilifa gu mel ni Ibra Faatu. Ndax xam-xam ba yaatu na, yéene ja rafet na, jokkaloo ko bari na.
Fit wa rëy na. Loolu maa ko ci doole, sama baay la.
Jeex na lii. Sama papa dafa ma wax sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima. Sama papa dafa bokk ci mag ñi nga xam ne bu sëñ Ibrahima bëggoon def leen, daf leen di invité ñu ñëw. Mu teral leen. Leen lu ngeen xam ci nangam. Kenn ku ne wax ko ca la mu xam. Sëñ Ibrahima booleeg la mu xam doxal.
Kon ku mënoon a partagé la.
Ah oui.
Waaw, moom sëñ Ibrahima.
Diplomate la woon, diplomate la woon. Léegi bu fekkoonte ni sëñ Ibrahima du dund, Yàlla xam ne dañ ko yóbbu ENAM mu jàngale diplomatie. Diplomate la woon, Yàlla xam na. Waaye lu bari ñu bari ci Thiénaba xamuñu loolu. Kon foofu loolu mooy li may jëkk wax. Bi ci dolli ko nag, maanaam man lan laa. Thiénaba gii nu nekk, maa fi jëkk, à part sëñ Modou Seck. Sëñ koy wax sëñ Modou Rokhaya.
Sëñ Modou Rokhaya.
À part sëñ Modou Rokhaya, man mii maa fi taxawal PDS. À part sëñ Modou, sëñ Modou nag moo ko fi jëkk indi. Waaye doxal ko ba PDS di dox, man mii la.
Pourtant xale yi léegi bu ñuy wax, bu ñuy xool sëñ Modou, dañuy jàpp ni PS la.
Déedéet.
Waaw, PS la cosaanoo.
Moo samp PDS fii.
Waaw, ndeysaan.
Na xale yi xam loolu.
Loolu histoire la.
Histoire la. Mën naa ci wax su diggante. Lu bari lu mu defal PDS ci dëkk bi. Waaw, loolu it lu ma leer la. Bi ci dolliku fii nu toll tembe, wax naa la maay secrétaire général fédération rurale PDS. Fédération rurale bi 12 commune ñoo ko bokk. 12 commune. Li nga comme boo commencé Kayar.
Nekk département bu Thiès.
Département Thiès.
Waaw.
Boo commencé Kayar, Jandeer, Kër Moussa, Pout, Fandène, Noto, Tassette, Thiénaba, Ngoundiane, Xombol, Touba Toul, Ndiéyène Sirakh.
Mooy commune yi concerné arrondissement, quatre arrondissement département bi.
Waaw, ñetti arrondissement yi, ñetti arrondissement fi nekk. Ñetti arrondissement yi, waaw, ñetti arrondissement yi, commune ya fa nekk. Juróom yi nekk arrondissement Thiénaba, juróom yi nekk bu Kër Moussa ak ñaar yi nekk fële, muy 12.
Muy 12.
Man mii maay seen secrétaire général.
Waaw, yow yaa ñu dugal ci waxtaan wi, Baye Khalifa, directement nga ni ma yow, ginnaaw sëñ Modou Rokhaya, yow yaa fi njëkk a représenté PDS au niveau de la commune de Thiénaba.
PDS. Waaw, de la commune de Thiénaba.
Waaw, mais ba tey jii en 2024, loolu ban année la woon li ngay wax ni, fan la, ban, vers les années?
Waaw, li may wax 83.
Vers les années 83. Dafa am fu ma jëm. Vers les années 83 ba 2024 bi ñuy wax, bi ñu lay présenté dañ ni la PDS. Kon yow transhumance, jóge fii dem fële daal, yooyu daa mel ni intéressé wul de.
Yàlla bu ma ko def.
Waaw.
Xam nga transhumance, sëñ bi, boo ko seetee, yëfu mala la. Te Yàlla nag moo bind nit boo ko wuutaleeg mala, moo tax nit di doxee ñaari tànk taxaw, mala di doxee ñeenti tànk.
Mais est-ce que ki déggul tubaab dina dégg bu baax? Man dégg naa li nga bëgg a wax. Mais est-ce que ki déggul tubaab dina dégg carrément li nga bëgg a tekki?
Waaw.
Est-ce que du wax ni baat bi dafa xaw a dëgër tuuti?
Déedéet.
Yëfi mala la.
Yëfu mala, maanaam ki dégg tubaab.
Waaw.
Moo ndax transhumant waxu tubaab la.
Waaw kay.
Transhumant waxu tubaab mooy màngaan, ay màngaan.
Màngaan, xam nga màngaan moom bu ñu ko waxee xel dafay dem ci pël bi yore ay nag.
Waaw, maanaam pël bi nekk na fii.
Waaw, loolu nga ci jublu daal.
Ba cooroon jot.
Loolu nga ci jublu.
Ñax jeex na fi. Nit ñaa ngi bëgg a béy, bu ñuy béy, bu ñu ruujee ñax mi day gën a wàññeeku.
Waaw.
Ndox bariwul, mu ni kon naa toxu fu ñax am ak akum ndox. Kon fii nga xam ne léegi daa wow daal, naa ko bàyyeeg ñi mën a muñ ñu toog fi, waaye man maa ngi wuti fu gën a woom.
Kon da nga bëgg a wax ni ñiy transhumé weñ lañ, weñ dañuy xool fu tooy rek ñu daat fay dal, wala waxe woo ko noonu?
Ah, nii laa ko waxee, mbaa nu gën a garaaw nii sax. Maanaam ñii transhumé.
Waaw.
Dara ñor leen lu may seen bopp.
Waaw.
Képp koo gis ñun transhumant, dara ñoru ko dul boppam. Boppam doo nga ko ñor leen.
Waaw, man moom li ma gën a impressionné ci yow, ci bi nga ko présentation bi laa ko dégg, ndax tey 2024 ñu lay présenté wax ni PDS, nga ni en 1983 yaa fi njëkk a indi PDS ginnaaw Serigne Modou Rokhaya. Kon loolu ça veut dire que yow yàgg nga si PDS, te fa nga la xamee woon depuis bi ngay door, foofa nga nekk ba léegi. Lan mooy secret bi?
Waaw.
Secret bi lan la? Secret bi la may loolu lan la?
Waaw, secret bi lu simple la. Man dafa am lu ma gëmoon bi ma nekkee élève. Mooy damaa gëmoon li ñuy wax marxisme léninisme.
Mooy idéologie.
Idéologie.
Waaw.
Te booba Waaw, parti bi fi nekkoon, yor réew mi, di parti socialiste.
Politique yooyu amatul.
Loolu du ay mbiram. Ablaye Wade mi ñëw indi kii bi, mi indi PDS bi. Damaa lire livre am bu mu bind, Un destin pour l'Afrique, ba pare. Te booba gisuma jëmm ji. Ma ni kii de Xaw ma ko, waaye bis bu yoroon Sénégal dina baax. Boobu Ablaye politique gul de. Yàlla def nag mu ñëw di politique si. Ñu ni ma kii yoroon livre bi nga leen Un destin pour l'Afrique, ki ko bind ngi nii léegi nag day ñëw politique si. Ma ne waaw, kii de li ma gis ci livre am bi, ku ànd ak moom dina jëme réew mi kanam. Loolu moo ma dugal ci PDS.
Kon yow da nga ci duggoon ci politique ci kaw idéologie.
Idéologie.
Muy ngëm-ngëm.
Ngëm-ngëm.
Mais gis nga, est-ce que gis nga ba léegi, Baye Khalifa, ni idéologie boobu nga xam ne mag ñi, loolu moo leen daan dugal ci politique, ba léegi loolu dafa des wala dafa am beneen yoon wu ñu xàll jaar ca? Ak yoon woowu, bu fekkee am na, nooy tuddee yoon woowu, loo koy tuddee?
Waaw, léegi gars yi li xew, maanaam idéologie moom amatul.
Amatul.
Amatul. Ndax boo seetloo parti yi fi newoon di parti idéologique, lu mel ni PIT, LD, MPT, AJ, PADS, ay yu mel noonu, gisatoo leen fi.
AJ.
Ñi ci nekkoon sax fi mu ne.
PRD, PRD amu fi woon. PRD, waaw, wala parti Cheikh Anta Diop yi rek laa bëgg a wax quoi.
Waaw, RND, RND la woon.
RND. waaw,
Waaw, parti yooyu, boo gisee ñi ci nekkoon, léegi amatul. Ndax maanaam la ñu gëmoon, moom la nit ñi gëmatul. Léegi nit ñi lu ñu gëm, li ñuy wax réel politique, maanaam lii da ngay seet na moo ci duggee lan laa ciy am, réel politique. Maanaam dañuy calculer ay njariñ. Booy calculer njariñ nag, léegi it mënatoo ànd ak idéologie. Waaw, parce que bu boobaa njariñ lu teew ngay gis, te njariñ mën naa bañ a teew. Bu njariñ bu teewee rek mooy yaatuwul. Waaye njariñ bu yaatoo day yéex a ñëw. Waaw.
Est-ce que doo ma may ma dem ci Baye Ndiaga? Dinaa ñëwaat ci yow ci wàllu njëriñ. Mën nga ma joxal micro bi, Baye Ndiaga, baal ma. Baye Ndiaga, en fait dañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee après ñu doog a ñëw ak yow, waaw.
Waaw, di wax asalaamaaleykum rek Ndiame, jërëjëf, di jaajëfal Xalifa mi ma àndal mu ñëw fii. Li mu wax leer na nañ. Man nag Ndiaga Dieng, comme ni nga ko présenté, mënu ma ne présenté sax ma sama bopp, ndax présenté bu doy nga ma présenté, wax dëgg Yàlla. Te it nag ma taxawaat naan maay kan ak maay diw, xëy na dina am ñoo xamante ni da leen di góos, ndax xam nañ ma ba pare, ñi ma war a waxal ñëpp. Kon te du ma def lu dul sant le, gërëm la rek ci teewaay bi, di ñaanal borom kër gi, di ñaanal Thiénaba TV aussi. Yàlla yokk ko. Yokk ko, yokk bu baax a baax a baax a baax. Ndax bi ma fi dikkee léegi, loolu la ñu entamé sama wax, ma ni am na amélioration.
Amiin yaa rabbi.
Ndax li ma fi bàyyi woon, fekkaat naa fi lu ko raw. Te na ma ko bàyyee woon, bi ma leen fi bàyyi, ñaan laa fi bàyyi woon. Mooy Yàlla yokk ko.
Yàlla na yokk.
Waaye gis naa loolu, waaye Yàlla na yokkaat.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ba mel ni ngeen bëgg.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, loolu daal mooy nuyoo bi.
Macha Allah, amiin yaa rabbi alamin. Xam naa wax rek téléspectateurs yi seetaan tamit, ñoom tamit ñuy ñaan wax amiin, ndax damay wax ni bu yokkoo, ñoom la yokkul, bu yokkoo Thiénaba la yokkul. Bu ñu nee Thiénaba nag, c'est la commune de Thiénaba, foofu la ñuy commencé. Daal di nag dem ba réew mi daj, ba ci bitim réew, muy nekk njariñu ñëpp. Baye Ndiaga, nomoon nañ la. Nomoon nañ la. Yaa xaw nañoo gëj a tuuti.
Waaw, dëgg la, dëgg la bu
Waaw, xaw nañoo gëj, gaa yi ngi laajte de.
Waaw, Gaa ñaa ngi may laaj.
gaa ñaa Ndiaga anam, réew mi di toj. Réew mi toj. Ah.
Te yënguwuma.
Caravane yi di yëngatu. Dégguñu Ndiaga benn yoon mu, mais Ndiaga, foo nekk, foo réer?
Waaw, loolu lu doy waar la, Ndiame. Loo xamante ni. Yaa dafa am benn bouleversement bu am.
Bouleversement.
Waaw.
Tekkil ma loolu ci olof.
Maanaam dafa am ay soppiku.
Dafa coppeeku daa am.
Soppiku bu am bu rëy rëy ci biir politique.
Politique moo soppeeku wala Ndiaga moo soppeeku?
Non, politique moo soppiku.
Nu mu soppeekoo?
Waaw, ni mu soppeekoo mooy li amoon dafa amatul. Te it dootul am ba mukk. Ba tax na ñi xamoon ak ñi nga xamante ni ñoom nga daan gis, tàmm gis, gisatoo leen, ñu taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi nag am lu mu nu jox. Moo tax ñun la bouleversement dafa am. Taxaw seetlu bi li mu nu jox mooy dañ daan wax dafa am système bu fi nekkoon.
Système.
Système. Moom la Ousmane Sonko di wooye système. Mooy depuis Senghor. Jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Y avait un système boo xamante ni ku ñëw di politique, noonu lay doxee. Même boo gisul ni loolu moo la dugal ci politique, boo demee ba ca biir, loola ngay gis, loolu la ñu indi tegal la ko. Loolu nag tey jii, bu fekkee ni loolu kenn fas yéene wu caa dellu, wala nga xamante ni soppiku am na, ñi nga xamante ni ñoo xamoon démb ak tey, xam li nga xamante ni moom mooy waaj a jub si, dañuy tey ni tekk dal ba mu dal, ñu soog a yëngatu. Loolu moo taxaw, moo tax déggoo ma ci caravane, déggoo ma ci déposer liste, déggoo ma ci nekk candidat ci lenn. Damaa toog di xaar, ndax damaa def analyse, am lu ma gis loo xamante ni gisuma ko woon.
Ndiaga, est-ce que, parce que yaa ko wax, ah, yow yaa ni Système daal di lim Wade, lim président Macky Sall, lim, lim, lim.
Waaw.
Yow lu tax limaaloo sa bopp?
Déedéet.
Ci système boobu nga bokkoon de.
Waaw, d'accord, non, am na nu mu demee noo xamante ni mënuma caa boole sama bopp. Xam nga.
Système boobu bokkoo ci woon.
Déedéet, xam nga surga.
Waaw.
Surga.
Wala surgëb système ba
ñun surga lañu, surgëb système bi la ñu woon. Amuñu woon dogal.
Waaw, loolu nag moo wax, moo ma tax a wax.
Waaw.
Ma ni ci nga bokk.
Waaw.
Mais xaw ma nag ban positionnement nga cee am. Xaw ma patron nga fay nekk, xaw ma surga nga fay nekk, xaw ma laa nga, mais li ma bëgg a wax mooy.
Waaw.
Acceptel ma ni système boobu ci nga bokkoon.
Waaw, ku ñu yóbbaale lay doon rek, parce que man ci sama bopp, du maa jiite woon Loola.
Système. Loola. Waaw.
Du maa ca amoon sañ-sañ. Du maa ca daan wax ñuy def, du maa daan tere ñuy bàyyi.
Waaw.
Man dañ ma daan wax defal may def.
Waaw.
Bàyyil may bàyyi. Donte am naa ca lu ma naqari, mais mënuma ko woon a faj. Dama ci doon dox rek parce que système bi moo demee woon noonu.
Ndiaga, nga baal ma, kàllaama gi mii bëgg a wax. Bu mu metti quoi. Est-ce que du train bi da laa lâché?
Non, train bi lâché wu ma. Xam nga lu tax lâché wu ma?
Waaw.
Ba léegi man maa ngi au top.
Non, parce que gëlëm tekk ji.
Waaw.
Mu mel ni da nga am gëlëm, xamatoo foo jëm.
Déedéet, du loolu.
Am nga ñoo doon àndal, gisatoo leen woon. Am na ñeneen ñu bees, mu mel ni alternance générationnelle moom moo am.
Non, waaw.
Ndiaga xamatul fu mu jëm, mu taxaw di xaar fu mu jëm.
Ku mu neex sax nga tuddee ko noonu.
Waaw.
Waaye man mii day ji mbind ji man.
Waaw.
Di ma personne principale.
Léegi leeral ma logiquement lan la.
Du loolu moo am.
Lan la?
Parce que man boo gisee ca Abdou Diouf, maa ngi foon.
Waaw.
Fa la ma fekk.
Waaw.
Ci Mamadou Dia.
Waaw.
Jàppale naa ko.
Waaw.
Waaye man musuma dugg pouvoir. Man musuma nekk ci pouvoir de.
Foo daan nekk?
Man ci opposition rek laa mas a nekk. Gis nga lu ma yóbbu woon, xanaa ku ma doon jàppale mu nekk au pouvoir.
Waaw.
Ma di ko jàppale.
Loolaa la daan yóbbaale.
Pour ay local, looloo ma daan yóbbaale, waaye man musuma jàppale pouvoir, musuma voter pouvoir. Benn yoon laa fi mas a voter pouvoir, booba Talla Seck la woon ak Khalifa Anne mii. Hein? Ndax booba dañoo def benn élection bu nga xamante ni entre deux tours la woon. Entre deux tours. Ma amoon lu ma metti, lu ma naqari ci sama parti, Parti socialiste. Ma ni dama koy xeex. Daa di woo Talla Seck, woo Khalifa Anne, ni leen yéen laay jàppale. Premier tour ba ñoom ñoo demoon, mais deuxième tour bi ma jàppale leen, ñoom ñu gagné élection ya. Après nag ci lañ ma wooyewaat, ma ñëw continué waat ci ñoom. Ba ni nga xamante ni noonu la secrétaire généralu section bu Thiénaba ci PS, Yàlla jël ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Ndiaga Ndiaye. Ma remplacé ko. Nekk fi ne jiite PV, CPC. CPC boobu ma jiite woon, ci la Adama Diop nekkoon, ci la ñoom Mara Mbaye nekkoon, ñoom maa leen def ay conseillers. Ndax maa jiite woon liste bi, jiite parti bi. Bi nga xamante ni bi ñu demee ba nga xamante ni gis naa ni ñoom daanu nañu te toog nañu, ci lañ ma contacté, ma dem PVC. Xam nga politique, kuy waaj a daanu, kuy daanu ci garab, ndeekaw goo romb di nga ca jàpp.
Da nga koy yóbbaale.
Donte day ànd ak yow daanu. Loola bàyyi ma ci mbir moom. Ma ni loolu moom dinaa fa toog ba fekk ma am ca dara wala ma ñàkk ca dara. Waaye loolu la woon, ndax fa ma nekkoon xam naa ni du fii moo ma yóbbu au pouvoir. Waaye teewul ma toog fa ba sunu jamonoy tey jii fa laa toog. Léegi nag bouleversement bi ma lay wax ak changement bi.
Waaw, foofu laa jëm ak yow.
Foofu na nga fi agsi.
Waaw, léegi bouleversement boobu.
Waaw.
Dama doon loon yëngal tuuti rek.
Waaw, xam naa.
Pour ñu xam li passé.
Voilà.
Am noo ko génnee, ndax ma la bàyyee nga génne ko ni la neex.
Effectivement.
Bu boobaa téléspectateur du ñu am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi bouleversement bi ngay wax, parce que bouleversement moom yow boo ko waxul sax nit ñi xam nañ ni bouleversement am na. Waaw, yow lan nga tuddee bouleversement bala maa ñëw ak sama qualificatif man?
Waaw, man li ma tuddee, Lu ma tuddee bouleversement bi.
Yow noo ko tuddee? Waaw.
Mooy système bi nga xamante ni moo amoon ak lii nga xamante ni moom la ñu indiwaat comme politique. Te un homme politique, benn nit bu nga xamante ni nit ku Yàlla may la, nit ku Yàlla sédd la, ku Yàlla teral la. Mu indi ko teg ko, ñu koy wax ab projet Ousmane Sonko ak Diomaye Faye.
Waaw.
Dañu indi lu nga xamante ni maanaam képp ku doon yëngu ci politique démb ak bërki démb, boo amee xel doo fi taxawal kenn sax nekkal fi benn parti fii ci Sénégal. Parce que koo fi digal mu berub listam, nga diggee ak moom, wax ko ni ko dinaa la jox ay voix, bu bis baa doo am 10 carte.
Maanaam yow da nga bëgg wax ni.
Kon Kon loolu moo tax ñun ñi nga xamante ni ay anciens lañu te xam loolu, ñu ni tekk bàyyi lii mu jàll, ñu jàppale Ousmane Sonko mu jàll ak Diomaye mu jàll pour mu am outil bi nga xamante ni moom la soxla pour liggéey Sénégal, pour projet bi mën a avancer.
Waaw. Waaw. Kon Ndiaga Dieng dafa dem Pastef.
Ndiaga Dieng day appuyer ji Pastef.
Day jàppale Pastef.
Waaw, dama ni tey jii il faut que ma def déclaration. Sama déclaration mooy bis ni ki tey jii.
Waaw.
Bis ni ki tey jii, Damay jàppale Pastef.
Bis ni ki tey daal mën nañoo gis Ndiaga mu yore écharpe Pastef.
Wa incha Allah, t-shirt bi laa ni woon moom laay sol, waaye t-shirt dafa rafetatul ci kilifa. Ndax dama ni woon dama koy sol, sol kab ba. Waaye dama ni naa bàyyi rek dem ba def déclaration ba pare. Comme ngoon dinañ def caravane te dinañ ñëw sama kër. Ma taxaw mottali lii, waaye naa ko jëkk a defee fii. Ndax li tax itam mooy li ma bëgg ci dëkk bi mooy dëkk bi avancé, parce que ñun am nañu retard bu baax a ba bu baree baree bari ci politique. Ndax dañuy wax ni vu de loin tous les arbres sont beaux. Mais boo àggee rek gis ni ndeke garab ya dañoo yaraax. Te en général.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, li ma bëgg a wax, dinaa ko waxaat ci beneen anam ci tubaab sax, mooy dañu ni la route n'enseigne pas aux voyageurs ce qui l'attend à l'étape. Maanaam du yoon wi ngay aw di tukki moo lay wax la ngay fekk ca yoon wa.
Dëgg la.
Àgg rek a koy tax a xam. Ousmane Sonko daa àgg ba xam. Gis nga ñi àggagul nag xamaguñu. Fan yee damaa woo Moussa Ndongo bi monsieur le maire dafay déclaration ni day jàppale Ousmane Sonko. Ñoom ñu réagir, ma déglu ko ci réseau bi, ñu wax ni ñoom soxlawuñu kenn kuy jàppale. Ku ñuy jàppale ndax gañe woon nañu, def nañu nii, def nañu ne. Waaye loolu du waxu Ousmane Sonko. Ndax mooy Waaw, mooy li ma la wax ni la.
Moussa rectifié na wax boobu.
Mooy li ma maa ko woo téléphone ni ko Moussa, mu ne ma ni ko def nga erreur. Parce que loolu waroo ko def. Yéen xamu leen joxoñ bi leen Ousmane Sonko joxoñ, fi mu leen joxoñ, li mu leen joxoñ xamu leen ko. Parce que am na loo xam ne àgg rek a koy tax xam, te moom daa àgg ba xam. Yéen nag yéen a ngi ci yoon wi, te yoon wi du leen wax mukk li ngeen di fekk fa ngeen jëm. Ousmane Sonko dafa àgg ba xam li xew. Lii du transhumance. Contrairement ak man li nga xamante ni moom la Khalifa wax. Man d'accorduma ci transhumance boobu.
D'accord ci?
Man damaa d'accord ci transhumance. Bu fekkee transhumance loolu la.
Waaw, loolu am nga si droit.
Xam nga lu tax ma d'accord ci? Ñàkk transhumance moo amul. Transhumance moo am. Gis nga boo demee États-Unis, ñaari parti rek moo fa am. Dañuy wax
Gauche wala droite.
Gauche ak droite. Ku nekkul gauche yaa ngi droite. Te pourtant léeg-léeg gauche gagné. Léeg-léeg droite gagné. Lu koy tax a gagné mooy ña woteeloon gauche ba mu gagné, bii yoon ñoo woteel droite, droite gagné. Xanaa ñooñu dañuy transhumé di dem ak a ñëw. Sénégal itam bu ñu ko deful noonu, ku woteeloon diw, boo gisee ni amoo lu la neex nga woteelaat keneen ka, yëf yi du dox. Gars yi dañuy tere lu ñuy def.
Mais Ndiaga, Ndiaga.
Waaw.
Ndiaga, li nga ma bëgg a définir transhumant.
Waaw.
Jëlal ma exemple aux États-Unis. Loolu moom intellectuel yi jàkkaarloo duñ ko d'accord.
D'accord, mën naa ko jël fii.
Duñ ko Duñ ko d'accord.
Mën naa ko jëlee Sénégal.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy, Ndiaga. Yow, est-ce que mën nañoo compter suñu baaraam, wala sax ma jël bic bi, pourquoi pas, ngay wax may rëdd, ñaata yoon nga transhumé?
Kan, man?
Waaw.
Man mosuma transhumé. Man mosuma transhumé. Damay dugg ci parti. Man parti PS dong laa mas a nekk.
PS nga nekkoon.
PS dong laa mas a nekk.
Mooy sa première parti.
Mooy sama première parti boo xamante ni ca laa dem.
Nekkoo woon PDS?
Te avant ma fay dem dama ko opposé woon.
Duggoo woon PDS durant le pouvoir de Ablaye Wade?
Déedéet, dugguma woon PDS.
Mosoo dugg PDS?
Déedéet, mosuma dugg PDS. Kenn mënu la ni ma Ndiaga dugg na PDS.
Kon bi nga nekkee PS, bi PS daanoo tam yaa nga fa woon.
Bi PDS.
Bi PS daanoo tam yaa nga des PDS. PS.
Déedéet, damaa ñëw, damaa nee naa la amaat naa fi parti bu ñuy wax PVC. Boobu rek laa mas a jóge PS dem ci PVC.
Mosoo nekk réew mi?
Réew mi mosuma ko nekk. Déedéet, mosul am. Kenn mosuma dégg réew mi. Kenn mosuma dégg PDS.
Mais
kenn mosuma dégg it APR gii.
Ndiaga Dieng.
Waaw.
Monsieur Ndiaga Dieng, nekk politicien bu ràññeeku ci commune bi. Tey ndax waa Pastef ñoom ñoo la démarché, wala kan moo la démarché ba nga taxaw di déclarer di nga di dem nga Pastef, wala yow yaa toog rek ni damay dem Pastef?
Gis nga nag, Pastef moom dafa juddu nekk fi rek, Yàlla def ma estimer leen, ma bëgg leen.
Waaw, mais kenn démarché wu la?
Kenn démarché wu ma. Daanaka nekkoon naa ci coalition APR. APR bi ma ne bi ñu nekkoon, sama parti dugg ci biir APR, ñu def coalition. Moo doonoon parti, moo doonoon coalition par APR bi nu mu tuddoon nati?
Benno.
Benno. Mooy Benno bi. Te bi ma ànd ak ñoom sax, leer na ni dama leen daan critiquer, wax leen ni leen Ousmane Sonko li ñu ko def.
Pastef du Benno de. Pastef du Benno.
Man daf maa naqari.
Pastef coalition la, Benno parti la.
Waaw,
Kii Pastef parti la, Benno coalition la.
Waaw, benn bi ma nekkee Benno laa wax.
Bañ na ko ñoom nee nañ bëgg woowuñu kenn.
Non, xam nga.
Ñoom waa Pastef woowuñu kenn, ku ñëw nag yaa xam, waaye woowuñu kenn.
Waaw, Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar xam naa ko. Benno Bokk Yaakaar, Abdou Ñi nga ma ci yóbbu. Abdou Ñing bi li ma ci yóbbu, élection locale la woon. Ma dem Jàppale ko pour élection locale, ndax man musumaa nekk APR. Moo tax man la musumaa nekk APR. Bi may nekk foofu itam, ci PVC laa fa nekkee, PVC laa amee sama conseiller.
Macha Allah.
Soog a dem foofu.
Ndiaga, xam naa dinaa la bàyyiwaat nga pause.
Waaw.
Ma delluwaat ci Baye Khalifa.
Incha Allah.
Xam naa ni jàpp naa ne man li gënoon a convaincant mooy boo ni woon xaj na Moussa Ndongo, coordonnateur u Pastef bu Thiénaba.
Moo ma démarché.
Sama mbokk la, moom lay jàppale sax, moo gënoon a logique ci kiy déglu, ndax man damay jàpp ni yow kenn démarché wu la en tant que politicien bu am expérience, démarché wuñ la, waxoo ñi nekk ci kaw, amoo nga ni taxaw déclaré ni dem naa. Loolu moom Mënumaa comprendre.
Man Ousmane Sonko rek moo ma convaincre. Ousmane Sonko moo ma convaincre, du Moussa Ndongo. Moussa Ndongo n'a jamais parlé ak man ci affaire u Pastef. Man Ousmane Sonko moo ma convaincre. Ousmane Sonko laa voté présidentielle bii moom bii passé nii. Moom laa voté.
Mais d'accord nga ni fii ci commune Thiénaba fii.
Waaw.
Ku dugg Pastef tamit ak loo mën a grade politique boo mën di am.
Waaw.
Ci ginnaaw Moussa Ndongo ngay topp.
Effectivement, loolu kay mooy li am. Ñun ñëpp moom la ñuy jàppale. Déggoo li Amadou Ba wax keroog ci Moussa Ndongo? Nee na moo fi représenté Ousmane Sonko. Képp ku bëgg a gis Ousmane Sonko te gisoo ko, jàppal ci Moussa. Te loolu la ñu nangu, looloo woote waroole poste parti Pastef ak yeneen parti yi. Yeneen parti yi da nga daan ñëw, Khalifa Anne mi jiite ko, nekk fii ci commune bi, nekk secrétaire général section bi, nekk fi di fi liggéey, am fii militant, di dem di ñëw ba yàgg ñu parachuté kenn koo xam ni day jóge ca àll ba ñëw jël place Khalifa.
Ndiaga, bàyyil yeneen parti waaye jóge nga Wan leen ginnaaw, bàyyi leen rek ñu Comme yow jóge nga fi ñoom, nekk toog ñoom, yow dem nga pouvoir.
Moo daan am. Non, si.
Comme gars yi nag nee nañ.
Li fi nekkoon nag baaxul.
Gars yi nag nee nañ non, li fi nekkoon dinañ ci ñëw. Li fi nekkoon moom baaxul, moo tax loolu sax jërul ñuy ñëw, ndax daf ñuy perdre le temps, ndax li ci nekkoon, population Sénégal avec 54 % ñoo ni baaxul, ñu fulli leen, fal ñi fi nekk. Kon ñooñu jërutu sax, man bëgguma sax ñi nekk ci kaw di wax ñi fi nekkoon, ndax ñàkk a baax moo tax ñu folli leen. Kon nañu liggéey avancé, mu jéem a baax. Nga jox micro bi Khalifa, Baye Khalifa. Baye Khalifa, waaw, le temps sama technicien di defar micro bi, ma delluwaat rek wax leen ñu ngi dalal ñaari kàngamu politique ci commune Thiénaba, muy monsieur Khalifa Anne. Dégg ngeen introduction bi mu def ca départ ba, ak ki nga xam ni mooy monsieur Ndiaga Dieng. Moom tamit dégg ngeen rek, xaw naa koo yëngal tuuti, macha Allah. Kon mais li nga xam ni moom la déclaré, loo xam ni tey exclusivité la fii ci Thiénaba TV. Ren moom bari naa ay exclusivité, gars yi déclaration yi fii lañ koy defee, fii ci Thiénaba TV. Mooy Ndiaga mu ni dem na Pastef, dem na jàppale ci Pastef ci élection législative yi. Xam naa nag Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, élection locale yi di ñëw des na de, mais dina xumb de. Dina xumb de, ndax gars yi ci bari dem nañ, waaye dinañ ñëwaat fii waxaat leneen de. Waaw, dinañ, parce que mooy loolu, gars yi fu tooy la ñuy wër. Waaw, fu tooy la ñuy wër. Loolu nag samay waxi bopp la. Waaw, samay waxi bopp la, ñu jégal ma. Baye Khalifa, macha Allah, ñu ngi woon ci gëm goo gëmoon wàllu idéologie. Mu neex ma lool nag. En toute sincérité, xam naa peut-être objectivité laa war a dawal, waaye nit nit dong la nag. Waaw, nit nit dong la. Mooy yaa nga fa nga nekkoon depuis 83. Yaa nga ca ngëm-ngëm ya nga gëmoon depuis 83. Yaa nga ca PDS ga nga nekkoon depuis 83. Mais est-ce que Baye Khalifa, par rapport ak jamono ni mu doxee Sénégal, ni mu doxee, est-ce que, nga baal ma nag ci baat bi, du loolu moo la xaw a amal tuuti retard politique, retard ci kaw? Dégguñu ni Baye Khalifa député la, dégguñu ni Baye Khalifa ministre la, dégguñu ni ko directeur général la, dégguñu, maanaam mu mel ni ay retombées amul durant li nga sonn yëpp ak li nga liggéey ci politique. Est-ce que du gëm idéologie bu ëpp moo tax loolu am?
Jërëjëf. Nit ñi dañoo bokkul fu ñuy xalaat.
Laaj bi xaw naa jaxasoo de.
Déedéet, nit ñi, laaj bu leer nga laaj.
Voilà, merci.
Maanaam nit ñi dañoo bokkul fu ñuy xalaate ak nu ñuy xalaate. Ndax bu fekkee da ngay dugg ci politique ndax bu ëllëgee ñu nommé la nangam mbaa ñu fal la nangam, jarul ngay politique. Politique, c'est un sacerdoce. Da ngay joxe sa bopp pour nit ñi. Boo joxee sa bopp pour nit ñi nag, loo ca jëlee nag, sa gañaayir bopp la.
nga xam ne la ci fekk
Mais yow seetal ndax bi nga fi nekkee ak léegi defal nga nit ñi dara wala déet. Politique du sinécure, sacerdoce la.
Sacerdoce la.
Li ëpp ci nit ñi nag léegi sinécure lañ ko jëlee. Boo ko jëlee sinécure nag, moo waral nga laaj lii nga laaj. Ñu bari dañuy dugg ci politique ndax damaa bëgg ñu def ma nangam. Moo tax da ngay ko dugg ci politique dem ni sëñ bi, waaw, bu président ñëwee na nga wax lii, na nga wax lii. Sëriñ baa ngi ni, amul benn sëriñ moom mos a toog ni ko bu président ñëwee na nga ko wax nangam. Pour sama bopp, déedéet, sama bopp Yàlla laa ko bàyyil. Waaye li ma mën a wax mooy man li ma def kontaan naa ci. Parce que am na fi mu ne boo duggee dem dans le département de Thiès. 36 goos ñi ngi fi di jàngale. Am na ci ko xam sax tey jëpp inspecteur la.
Te man mii maa dugal ci enseignement.
Yow yaa fexe ba dugal ci enseignement.
17 chauffeur ngi fi ñoo xam ni ay chauffeur képp la ñu woon. Man maa ubbi benn mutuelle ci jamono yi bi fi Wade yéegee. Ñu tuddee ko Liberté Développement. Ba 10 chauffeur yooyu ma ubbi leen fa compte, ñuy versé bu ngoonee, ba mujj ñoom kenn ku ne ñu leb la 2 500 000 nga jënd oto.
Macha Allah.
Dañ laa liggéey la woon. Léegi ngay liggéeyal sa bopp. Waaw, man ci yooyu lay dox. Loolu nag lu ma ci Yàlla, lu ma ci am beneen gain politique bu ma ci amit, sant Yàlla.
Sante ko Yàlla.
Sante ko Yàlla. Waaye am naa ci respectabilité boo xam ne bii dara mënu koo fay. Ndax bu ñu demoon Dakar tey jii permanence, bu ñu fa duggoon, ñaari loxo la ma nit ñiy jox. Ci kaw ba ci suuf. Lu ma wax duñ ci teg baat. Te li ma dinaa la jox firnde bu ñu demee ba ci biir.
Waaw, macha Allah, mu nekk lu am solo, mais dinaa ñëwaat aussi ci yow ndax dama laa déggul ci élection législative yi ñu toll nii. Dégguma nga mënee benn activité, gisuma la nga nekk ci caravane. Ci loo nekk, Baye Khalifa?
Merci beaucoup.
Waaw.
Li ma nekk lu leer.
Xam naa di nga ne ngóor see mën a laaj.
Dee lii moo baax. Bi ma ñëwee dama ne pour man rien n'est tabou. Amul lenn lu may loo bëgg rek laajal.
Laajal, macha Allah.
Incha Allah, loo ma laaj dinaa la ci tontu.
Dëgg la.
Objectivement. Xam nga ñëpp dégg nañu ñu ne PDS dañoo ak kii ak APR.
Waaw, dañoo ànd.
Am xaw ma tuddee ko lan, Takku Wallu xaw ma.
Waaw, Takku Wallu.
Ba ñu nee dañuy ànd. Nu dégg ko. Man nee naa la maay secrétaire général fédération bi. Damaa jël texte yi xoolaat ko. Boo demee ci statut bi. Am na fu ñuy wax centralisme démocratique. Centralisme démocratique lu ñu fi wax, maanaam parti bi bu bëggee def dara, danaan ah dama bëgg a def dara de, yéen militants yi lu ngeen ci xam? Ñu wàcce ko ci base bi. Bu ñu ko wàccee ci fédération yi mu ñëw sama loxo, ma wàcce ko ci section yi. Ni section bu ne na dajaloo, toog waxtaan ndax lii gaa ñi wax ni jóge ca kaw ñu ne dañoo war a ànd ak Macky Sall ci ab liste, ndax ànd ngeen ci waaw wala déet.
Mais PDS def na loolu.
Man maa ko def. Man sama Fédération.
yow yaa ko def. Waaw.
PDS deful loolu.
Defu ko.
Dama ni bi PDS santaanee ni nañu def lii. Man maa xool texte yi, Maa xool statut yi.
Yaa ko def sa fédération.
Gis centralisme démocratique nii la war a defee. Man ma doxalee ni parti bi wax, ni statut bi wax ni noonu la ñu war a Ma def ko.
Noonu la ñu war a def, nga def ko yow.
Nee nag le 24 septembre bii passé, boo ko seetlee ab talaata la. Ni leen à 15 heures, yéen fédération, yéen section yi nekk Thiès yëpp, kenn ku ne na ma indi juróom, na ma yónnee juróomi responsable yii. Secrétaire président, secrétaire général, responsable des jeunes, responsable des femmes, responsable des anciens. Ñu indil ma li ngeen tënk ci seen waxtaan. Bu ngeen ci àndee ngeen ni ànd nañ ci, ndax lii ak lii ak lii. Bu ngeen ci àndul ngeen ni ànduñu ci ndax lii ak lii ak lii. Ba ñu ko defee keroog, ca mardi 24 septembre, sur les 12 sections, neuf yi ñoo ñëw. Xam nga 9 sur 12.
Mu des 3.
Li ñuy wax quorum am na.
Quorum am na, waaw.
Yàlla def fi ñu toogee di waxtaan, dixième bi téléphoné, ma ni ko déet, doo yem ci téléphone, envoyé lii nga wax, envoyé ma ko message. Ma wan ko nit ñi. Mu envoyé ma ko message, kon 10 yi envoyé. Donc 10 yi ko Participé nañ.
Participé nañ.
Ma tàmbalee Kayaar. Laaj leen ñu wax, di ko def, di ko def ba njéen si wax. Ña fa nekkoon ñëpp ni du ñu ànd ak Macky Sall tey, du ñu ànd ak Macky Sall suba. Kum coalisé duñu ko woteel, kum intercoalisé duñu ko woteel. Man leen loolu ngeen wax, ma ne kon nag toog leen ma bind résolution. Ma bind résolution bi, lire ko, ñun ma changé lii lii, ma changé ko. Envoyé ko sur place ku ñuy wax Pape Gueye. Moo yore courrier parti bi ca Dakar. Ni tuuti mu defal ma message reçu. Ma ni gaa ñi toog leen, ñu toog. Ma leen toog leen 20 minutes, Pape Gueye bu paree Saliou Dieng la ko yónnee ak Famara. Toog leen 20 minutes, ma yónnee ko Saliou Dieng ak Famara. Ni tuuti ñu toog 20 minutes, ma yónnee ko Saliou Dieng ak Famara. Donc nun ñi nga xam ne noo wër mooy suñ 12 collectivités yi lanu d'accord. Mooy ko ànd ak Macky Sall duñ la woteel. Kum coalisé duñ ko woteel. Kum intercoalisé duñ ko woteel. Donc dañu ciy maandu. Léegi nag bi ñu defee noonu nag, ñu toog fan yii. May woo di sonde di sonde. Bi ma sondee, gis naa ni arrondissement Pout. Astafurlah, arrondissement Noto.
Noto.
Ak arrondissement Thiénaba bii. Moom ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition Macky Sall bi. Seen premier problème mooy amuñu possibilité ñu leen toogal sax ci bureau yi, délégué de bureau. Mooy seen premier problème.
Ñi ànd ak Macky Sall.
Ñi ànd ak Macky Sall.
Mais PDS ñan ñoo leen représenté au niveau de Thiénaba? Comme ñi ngay wax.
La ilaha illallah. Boo demee Ousseynou Diop ci la bokk, Talla Mboup.
Ousseynou Diop ban?
Ousseynou Diop bii de wetu kër Ndiaga Dieng.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Talla Mboup.
Talla Mboup.
Talla Mboup. Kii nu mu tuddati?
Ñoom seen réunion boobu nga woote woon, ñoom ñëwoon nañ wala wàcc na ba ñëwuñu woon?
Non, déggoo ma ni ku ci ne cinq responsables yi ñoo ñëw.
Cinq responsables yi ñëwoon nañ.
Cinq responsables yii.
Yu Thiénaba laa wax.
Waaw, bu ma dee ne Thiénaba mooy commune Thiénaba bi yëpp.
Ah, commune Thiénaba, ok.
Waaw, mooy section bi, la section.
Section, waaw, commune.
Section bi mooy 38 villages yi.
D'accord, ok.
Voilà, donc cinq responsables yi. Man maay.
Yaa leen représenté.
Non, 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 man maay secrétaire général.
Waaw.
Mais ñeneen kaat yi ñëw nañu.
D'accord.
Alors donc lii mooy suñu po. Nee naa la nag, bi ma sondee temps yi nag, nee naa la arrondissement Noto, arrondissement Thiénaba. Foofu moom waa Kër Macky duñ fi am dara dara dara. Ndax lu tax? Élection présidentielle bi passé, li ñu fi am, li leen ko mayel mooy maire yi dañoo àndoon ak ñoom booba. Maire yi leen campagne woon. Bi yoon nag, maire yi leen campagne woon nag, léegi jàppal si nañu Diomaye, jàppal si nañu Sonko.
Waaw, mais yéen aussi, bi ngeen bañee ànd ak Macky, kan ngeen àndal?
Ok, foofu laa lay wax.
Waaw.
Dama la wax ni la fan yi dama sonde gaañ.
Waaw.
Di la wax ni la li ma la ñaari arrondissement, ni la ñaari arrondissement yi moom mokk na moom.
Waaw.
Maanaam incha Allah Sonko la ñuy voteel.
Waaw.
Ñaari arrondissement yi.
Waaw.
Sonko la ñuy voteel. Bële, boo duggee arrondissement bu comment ça s'appelle, Kër Moussa.
Waaw.
Fandène Sonko la ñuy voteel. Pout moom la ñuy voteel. Bon, Jandeer, Alassane Ndoye daa am liste boppam.
Waaw.
Kayaar it moom Sonko la ñuy voteel. Waaw. Fi mu ne daal, fi nga xam ne daal moo leeragul, mooy Ndiéyène Sirakh. Fii ci kii arrondissement Thiénaba.
Waaw.
Ndiéyène Sirakh képp moom
moo leeragul. Waaw, mais laaj ma, tontu ma ci laaj bi, tontu bu leer.
Waaw.
Mooy kon yéen Sonko ngeen di jàppale?
Au départ dañuy neutre.
Waaw.
Mën noonu a jàppale ku ne.
Waaw.
Ba mu des Macky ak ku mu intercoalisé, waaye donc pare na, dinañ wote ji. Incha Allah.
Waaw, au départ loolu ngeen
Au départ lu leen wote, waaye nee naa la fan yii.
À l'arrivée, à l'arrivée.
Kay, à l'arrivée nag, kii Njaga àndal.
Waaw.
Maanaam Sonko.
Ah, Baye Khalifa, man waxoon naa doo transhumé de.
De transhumé de, non, attention, man néew ma damaa dem, néew ma de, déglu ma, du musuma transhumé te du ma transhumé.
Ah.
Na leer.
Waaw, léegi li nga def.
Waaw kay de.
Yow, waa.
Électeur la, citoyen sénégalais. damay wote.
Non, Mais attends, attends, électeur nga.
Waaw.
Mais doo simple électeur.
Merci beaucoup, waaw.
Waaw, doo simple électeur.
Waaw, merci beaucoup.
Sa carte bi ak sama carte bi mën nañoo bañ a bokk.
Waaw. Waaw. Macha Allah, waaw.
Ndax yow responsable politique nga.
Waaw.
Da ngay drainer mbooloo. Da nga am ñoo xam dañoo fidèle ci yow.
Merci beaucoup. Waaw.
Seetuñu ña la supérieur, mais yow la ñu xam.
Waaw, ci loolu laay tontu.
Waaw.
Élection présidentielle bii passé.
Waaw.
Sama parti lu mu waxoon, dañu woon nañu woteel kan? Nañu woteel na bii passé, dañ nañ woteel Sonko. Nañ woteel Diomaye.
Bii passé.
Sama parti, waaw.
Waaw.
Dafa ne nañ woteel Diomaye.
Waaw.
Sama parti naka la ñuy waxee nan na ngeen woteel Diomaye, ñu woteel Diomaye présidentiel.
Waaw.
Diomaye continue di 7 weer mu nekk fi, ñu ne tey jii contre leen ko. Xam nga dama ni nit may ma tuuti, nit amul kenn ko sañ ni man Khalifa Anne sañu ma ni sama wax kenn du ko weddi, maanaam kenn du ma démentir, kenn du ma contredire.
léegi Waaw.
Waaye nag man sañ Khalifa Anne sañ naa ni man du ma contredire sama bopp.
Dëgg la.
Du ma weddi sama bopp. Nangu naa ko ma weddi, waaye du ma weddi sama bopp. Ñàkk a weddi sama bopp mooy kii ma woteeloon présidentiel. Xam nga li yàq réew mi mooy ba 60 ba nëga ni ku ñu def président, au lieu que nga nekk serviteur du peuple, yow le peuple moo lay servir. Xanaa xam ne président mooy surga nit ñi. Mooy surga peuple.
Moo war a nekk surga bi.
Moo da koo nekk sax. Loolu mooy définition bi. Mooy surga bi. Waaw, yow surga bi, naka nga jëleb surga ni ko tool baa ngi nii, digg waa nga nële, ñax maa ngi nii, dama bëgg nga ruujal ma ko, waaye du ma la jox illeer, du ma la jox gopp, du ma la jox daba, lu mu koy ruuje?
Bon, yow Baye Khalifa.
Waaw.
Su ma comprendre, yow da nga woteeloon Diomaye, Coalition Diomaye président.
Diomaye. Waaw.
Nga bëgg logique.
Waaw.
Diomaye président jël réew mi. Bëgg a gouverner, ñu bañ a lier ses mains liées, mais bëgg a gouverner ci jàmm. Nga ni kon dama koy may majorité pour mu mën a gouverner.
Waaw.
Yow ci cohérence boobu nga bëgg a dund.
Waaw, ba pare ma dolli ci lenn.
Waaw.
Bi may woteel Diomaye président, dañoo wane à la télé maître Abdoulaye Wade mii sama kilifa, Diomaye dem fa ak Ousmane Sonko wax ak moom ba mu ñaanal leen. Bii yoon nag dañ ni rek Na ngeen ànd ak ñii te gisuñu, gisuma fenn fu Ablaye Wade defee lu mel noonu.
Waaw.
Benn ñaar ma wax la léegi centralisme démocratique bi nga xam ne aussi.
Waaw.
Respecté wuñu ko. Te man nag li ma bàyyi ci PDS aussi, respecté texte yi ci la bokk. Bu nu àndee nga ci PDS, nga bëgg a falsifier texte yi, bafouer ko, man sama tànk ci texte yi laa koy def. Ci texte yi laa koy teg.
Léegi.
Waaw, waaw.
Léegi man amoon naa foofu.
Fi ma lay waxee mooy.
Waaw.
Woteel kii Diomaye.
Pastef.
Woteel Pastef.
Waaw.
Bokkul ak militer Pastef.
Waaw, d'accord. Da nga ñëw soutenir Pastef.
Dama
parce que ñaar moo am. Pastef sax déjà, Pastef ci information ci kiy seetaan, moom tëj na ay buntam fii ak élection yi passé, ci ñëw jaayatul carte. Pour nga nekk membre, il faut nga am carte. Cellule tam monté tuñ ko.
Merci beaucoup.
Nee na close.
Merci.
Ci loolu ba ñu def élection ba pare.
Merci.
Kon képp koo dégg ñuy wax sax baatu dem na Pastef, mooy Pastef lay jàppale ci élection législative.
Man
Bu ñu demee nag ba élection législative passé, ñoom nag, ñoom bu boobaa ñoom ñoo yor seen cëggal guy nag, ñooy dugal ku leen neex.
Foofu nag.
Dàq ku leen neex.
Wax nga fu neex, wax nga fu neex, parce que dama lay wax benn anecdote boo xam ni.
Non, Sonko am na li mu bëggoon quoi.
Dafa am loo xew, lu xewoon.
Non, Sonko am na li mu bëggoon.
Dafa am lu
Sonko damaa yaakaar ni loolu muy màcc noonu.
Non, may ma tuut.
Da leen a laal, est-ce que laalu leen?
Non, non, déglu, non, non, dafa am li ma lay bëgg wax dafa am solo, nga déglu ko baax.
Waaw. Waa Sonko yi baal leen ma de.
Le 31 décembre 2010.
Waaw.
2010 lañ jaayoon carte.
Waaw.
PDS jaayoon ko 2022. Le 31 décembre 2010, Ablaye Wade dafa invité woon ci Radisson, hôtel bi ñu wax Radisson ca ginnaaw université.
Waaw.
Ñi ne woon li ñuy wax ay commissaire PDS, man maa doon commissaire PDS ci Ñombato. Xam nga Ñombato?
Waaw.
Ñombato mooy Toubacouta, Karang, Kër Samba Gueye, Nioro Alassane Tall, Kër Saalum Diané, juróomi collectivité yi, man maa fa doon jaayi carte. Ablaye Wade invité nu le 31 décembre, keroog la 2010, keroog la année biy jeex, nu war a dugg 2011. Bu 2011 di jeex ci la ñuy wote, ci 2012 dugg, nu war a wote. Bi mu ñu invité ni yéen ñi nga xam ne yéen di ay commissaire, di ay responsable fa ngeen dëkk, damaa bëgg ngeen wax ma problème yi parti bi am fa ngeen dëkk ak fa ngeen di jaay carte. Ñu bindu, 37 personnes bindu. Bi 37 personnes bi ne man maay numéro 4.
Ba xal bu ñu avancé.
Waaw.
Waaw, temps bi.
Waaw. Ma ni Ablaye Wade, li nga def ci réew mi en 10 ans, benn président mosu ko fee def. Mu ni waaw. Ma ni ko xam-xam bi nga am, benn président bu ci Afrique bu ñu am bu ñu toll amul. Mu ni waaw, loolu di dëgg la. Ma ne ko waaye fii ñu toll tembe, xas yi ñu lay xas, mosuñu koo xas benn xas président. Mu ni tekk. Ma ne waaw. Ma ne ko naka nga liggéeyee lu kenn liggéeyul, am xam-xam bu kenn xam, am xam-xam boo am kenn amu ko. Ba pare ñu lay xas xas yu toll nii. Noo ko mën a expliquer? Mu ne ma noo ko mën a expliquer tey? Ma ne ko waaw kay. Ma ne ko gis nga, da ngeen a toog nii table jàkkaarloog ñun. Table boobu ñu fi toog, ministre lañu, secrétaire d'État, sénateur, député, directeur. Ma ne ko ñun ñi ne fii nag amul kenn koo xam ni loolu ma lim am na ci. Ma ne ko gis nga ñooñu nga toog, ma ne ko ni nga toogee sa table bi, xool sa loxo càmmoñ ba fi table bi jeex, xool sa loxo ndijoor ba fi table bi jeex, xool sa ginnaaw. 10 yoo fi gis, juróom-ñaari Abdou Diouf la ñu woteeloon, bu doon ñooma doo falu. Ñun ñi jàkkaarloo ngi nag, 10 yoo fi wàññi, ma ne ko juróom-ñeent yoo la ñu woteeloon, te diplôme bu am foofu am na fii, waaye nga jël suñu àq feye ko ñii, àq la topp. Ma ne ko gis nga boo ko soppiwul, billaay da ngay daanu. Loolee moo waxoon Ablaye Wade nag, bëgguma mu dal Sonko. Bëgguma Sonko ànd ak ay nit ñi fal ko ba pare mu sànni leen fële, jëli ay transhumants di leen fal na lànk.
Yow da nga bokk, yow da nga bëgg a boole sa bopp ci ñi faloon kii Diomaye.
Ah, lu tee lu tee.
Non, non, dama bëgg mu leer rek.
Waaw, ah, déggoo naa la suñu.
Kon yow yaa ngi xaar pour mu delloo la sa cër.
Soxlawuma leen, soxlawuma seen dara. Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Man ni naa la conviction laay nekke.
Waaw, loolu leer loolu nga ma.
PDS laay nekk.
Waaw, mais damaa xaw a jaxasoo ci biir émission bi.
Waaw.
Dama xaw a jaxasoo.
Waaw.
Waaw, jaxasoo laa def quoi. Ndax Man damaa gisoon, damaa jàppoon ni ñaar laa boole ñoo xam ni bokkuñu lu ñu gëm.
Mooy ndax lan?
Ndeke ñaar ñi ma boole.
Bokkuñu lu ñu Déedéet.
ñoo bokk lu ñu gëm. Ndeke ñoom ñëpp ay transhumants lañ.
Déedéet.
Waaw, ñoom ñëpp ay transhumants lañ, ndax 83 ba 2024 maa ngi bàkku sax naan voilà, gis ngeen, andil naa leen nit koo xam ni Mësta transhumé.
Laa ilaaha.
Mais tey nga def déclaration nga ni Pastef ngay jàppale.
Waaw, laay Moom la.
Waaw, léegi ana opposition yi? Opposition bi ana mu?
Mais
Non, démb teg naa fi opposition démb.
Ah kay, ah kay.
Babacar Ndiaye teg naa ko fi démb, opposition la. Babacar Ndiaye. Loolu moom mën naa ko wax, moom toog ni fi opposition la. Nee na moom demul pouvoir, mu nga opposition.
Mais man dem ma.
Te nee na ma ngi leen di xaar ca local yi.
Ma ni.
Waaw, bu ngeen xeexee mbëkkante ba pare, ngeen ñëwaat fekkaat ko fi mu ne.
Ndiame, Ndiame, Ndiame.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla.
Waaw.
Nee naa Ablaye Wade.
Waaw.
PDS gii, xam nga kañ laa koy bàyyi? Ma ne ko bis boo ko bàyyee ba date ba dellu si ca déwén sa laay seet ndax naa ko
Waaw, loolu leer na, Baye Khalifa. Loolu leer na.
Donc man PDS Pur et dur.
xam nañ ni PDS pur et dur nga. Et dur, waaye nag yaa ngi lijjanti yaa ngi lijjanti leneen feneen.
Élection yii nag sama carte Ak ñi may déggal.
Waaw.
Dinaa leen nañ woteel Ousmane Sonko ndax mënuñu koo fal ba pare.
Waaw.
Di ko di teqatali tànkam. Di
Loolu sa logique la, macha Allah. Xam naa bàyyil ma joxal ma Baye Ndiaga. Maa ngi jégaluwaat téléspectateur yi bu ci amee ay déraillement rek. Façon bi may defee mooy façon samay mag laa toogal. Xam naa ni am na fu may jaare, mën naa génne ci ñoom loo xam ni dina jariñ ki seetaan, man mii tamit dina ma jariñ, ndax fi ma toog nag damay jël ay notes. Ci lu bari lu may wax wala lu ma xam ci mag ñi laa koy jëlee, ndax loolu mooy suñu école. Baye Ndiaga. Ah, Baye Ndiaga, defal ma commentaire ci Baye Khalifa.
Waaw, commentaire bi ma ciy def de moo di Ndiame.
Waaw.
Bu dëgg rek di dëgg.
Est-ce que yow gëmoon nga ni Baye Khalifa dina transhumé?
Waaw, gëmoon naa ni dina ñëw parce que danoo bokkoon xalaat. Xam nga nit.
Da ngeen bokkoon xalaat ci naka?
Waaw, nit mën naa yàgg ci mbir, mën naa nekk ci mbir yàgg ca, yàgg ca lool lool lool, di dem di dem di dem ba la mu ca foog amul, mu deltu gannaaw, dellu ca la mu nekkoon. Loolu nit ku nekk sañ nga ko. Nit Yàlla daf ko bind ci kaw, bu jéemee lii mu sottee alhamdulilah, bu sottiwul mu wàcce ko fa dem jéemi leneen. Lii ñëw nag ba Sénégal gépp di ko wax ak a def. Gis nga transhumance, ku am responsabilité moo koy def. Bu dee fekkee ne transhumance am na, ku am cër ci ndombay tànk ci politique mooy transhumé. Te ñaaray transhumé, ñaari transhumance rek moo am. Ki transhumé ngir daw làqatu ji, ngir am na lu mu yoreloon, am na lu mu yoreloon gaañi, gaañee fi toog, te yaakaar na ne xëy na dinañ ko càmbar, te buñ ko càmbaree dinañ ko gisal aw sikk.
Yow da ngaa gis ku def lu mel noonu?
Waa, ñi ko def bari na lool.
Da ngaa gis ku ko def laa?
Bari na, bari na lool.
Waaw, mais nee ma diwa.
man Bari, gisal.
Yow kan nga ma mën a wax Kan nga ma mën a wax?
responsable? Xaaral ma wax la ñan la.
Dafa day daw làqu.
Moom laa lay wax, xaaral ma wax la ñan la, xaaral ma wax la ñan la.
Waaw.
Képp koo xamante ni yoroon nga fi responsabilité. Boo xamante ni politique moo la ko dénkoon. Nga yore kees, yore ay fonds, di dugal di génne, di dugal di génne, buñ la audité rek dañ la jàpp. Amul ci ku ñuy audité duñu la jàpp.
Kon Li ma bëgg a wax mooy ñi yoroon poste responsabilité yi.
ñëpp la kon. Waaw, ca ministre ya.
Ca ministre yi.
Ci directeur yi.
Ci directeur yi.
Ci sous directeur yi.
Waaw.
Ci maire yi.
Waaw.
Ci ñëpp ñi nga xamante ni yoroon nañu kees.
Waaw.
Kuñ ci audité dinañ la jàpp.
Moo tax ñu ñi dem kon.
Ñooñu nag bari na ci ñoo xamante ni am nañu conviction boo xamante ni xëy na yaakaar na bëggatuñ fa dara, waaye daw làqu yóbbuwulee ndax xëy na set nañu. Waaye am na ci ñoo xamante ni dañoo daw làqatu ji ngir audit boobu bañ leen a keppaar.
Mais ñi melul noonu.
Mais am na ñoo xamante
Waaw, ñi dawul làqatu ji te amoon ay poste responsabilité. Ñooñu
maa Xalifa bokkunu ci. Maa Xalifa lu nu yore loon état, dawunu làqatu ji. Amuñu bu ñu neexoon nekk ci opposition.
Léegi damaa toog fi benn, teg fi benn waay.
Waaw.
Mu ne ma Baye Ndiame.
Waaw.
Ñëpp a transhumé.
Jeex na, moom laa la bëgg a wax.
Léegi façon bañ koy defee.
Waaw.
Moo bokkul. Ñii dañoo ndékki si.
Waaw.
Ñii añ si.
Ñii reer si.
Ñii reer si.
Waaw, góore waay. Gis nga.
Yéen kon yéen da ngeen a reer si wala?
Kooko wax dëgg, ñun ñaar ñett yëpp la ñu boole. Ñun dañuy xaaraan. Nun maanaam dañuy xaaraan.
Waaw.
Ndax li xaaraan gi da koy jar njàmme. Njàmme fi mu nekk nii Sénégal, ñun ñëpp a bëgg a jubbanti gi. Ñun ñëpp a dégg ci jamono yi 3 at yi lu nga xamante ni dépassé na sunuy
Sonko daal, Sonko Sonko moom am na sëriñ moom.
Sunu xam-xam.
Waaw.
Non, Sonko dafa am mayu Yàlla.
Non, am na sëriñ parce que man Baye Khalifa mii ku ma waxoon ni dina jàppale Sonko.
Non, Yàlla bëgg a dimbali Sénégal.
Moom dina ma.
Xalifa jàppalewul. Xalifa du Xalifa ñëw na. Jàppale.
Waaw. Baye Khalifa Ankay.
Ndiaga Dieng ñëwul. Abdou ñu ngi ñëwul.
Non, Baye Ndiaga nag bettu ma.
Talla Diagne ñëwul.
Waaw, léegi damay wax dëgg rek.
Xaaral rek.
Waaw, dëgg laay wax. Xalifa mii. Baye Khalifa moom ñëwam bett na ma, waaye sa bos bettu ma.
Baye Ndiaga bu la bettul da nga koo bëgg a jiiñ lenn rek, waaye Baye Ndiaga Nekk ci pouvoir, mos ta bëgg pouvoir, te Baye Ndiaga mos ta yor dara.
jiiñ wala dara.
Man opposition rek laa ma sa ne. Tey gis nga nag Ndiame.
Jiiñ wala dara laa la jiwul.
Man mosuma tàllal sama loxo ni nañ ma fal.
Dara laa la jiiñ.
Thiénaba gi maa fi ancien ci politique. Mais mosuma tàllal sama loxo ni nañ ma fal.
Baye Khalifa di nga ñëw ci loolu bu nga téye point boobu.
Xam nga lu tax ma wax Xam nga lu tax?
mu bañ laa rëcc.
Xam naa Thiénaba.
Waaw.
Thiénaba mësuñoo fal kenn, mësuñoo fal seen doom laa wax, mësuta benn fala fi ma soon a am te fa mu jaaree xam nga ko.
Waa Thiénaba ngi nii, waxal ak ñoom.
Ñoom laay waxal.
Waaw, waxal Jàkkaarloo caméra yow jàkkaarloo caméra bi nga wax.
ak may dégg, waa Thiénaba ngi may dégg. Benn fala fi ma Ci jamonoy Talla Seck, te kenn ku ne xam na na mu demee. Thiénaba nag boo fi dëkkee di politique, Ñaare boo tàllalee sa loxo ni nañu ma fal.
Faluñu Abdou Gningue.
Boo sàgganee.
Faluñu Abdou Gningue.
Ñu damm sa loxo.
Nga naan Thiénaba mosu
Abdou Gningue fal, Abdou Gningue fal nga, xam nga nu mu demee. Man xamoon naa nu mu demee.
Thiénaba ko fal.
Xam naa nu mu demee.
Waa Thiénaba ko fal.
Déedéet. Thiénaba Khalifa Anne mii ca ña ko faloon la bokk.
Waaw, dama ne.
Keroog bi Khalifa langee ak Abdou Gningue.
Waaw.
Damaa dem fële man lang ak ña contre Abdou Gningue.
Yow xam nga ni jour boobu la ma Khalifa Anne mi ràññee.
Ah, wooteelu ma ko.
Waaw, jour boobu yaa ngi fàttaliku.
Waaw, loolu yëpp dafay am ci biir
Ca waxtaan wala génn laaj ni leen kii kana.
Jeex na.
Kii luñ fi am.
Moo tax nag gis ngeen Gis nga nii ngay def.
ñàkk moo ñu ko xëj. Fàtte nga loolu.
Nii ngay def baax na lool, waaye gis nga politique.
Waaw.
Politique man kenn du ma ci retraité. Man maa ci retraité sama bopp. Parce que sama initiative la maa ci Xam nga lu tax?
daa am looy tontu.
Waaw, dama am lu may tontu parce que am na loo ma waxoon. Loo ma waxoon ma passé ko. Moom laa réfléchiraat bi Khalifay wax ni bu boo ma jëma ma jëlaatee kàddu dinaa la ci tontu. Moom laay tontu nii. Yow xam nga ko sax, xam nga ni yaa ko moom. Maanaam politique man kenn du ma ci dicté pour ma retraité.
Jotul.
Parce que déedéet, xam nga kenn daf maa joxul woon ni ma duggal ci biir politique, maa ca dugaloon sama bopp. Te gis naa ñu ma gën a âgé fuuf ba léegi ñu ngi ci biir
Léegi Baye As, Baye kii, Baye Ndiaga.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Monsieur le maire.
Waaw.
Khalifa Anne.
Waaw.
Yéen commune, sur le côté commune bi nii.
Waaw.
Wax bu ngeen sax bàyyiwul politique.
Waaw.
Di yëngatu pour xale yi mën a am expérience, am lu ñu jëlee ci yéen.
Waaw.
Parce que nag aussi bu ngeen nee coppee dem toog fële bàyyi.
Waaw.
Jeunes yi dañ ci perte.
Nañ ko nangu.
Man loolu laa gis, waaye.
Waaw.
Ci commune bi.
Waaw.
Mairie bi.
Waaw.
Ñi ma lim léegi.
Waaw.
Peut-être am na Abdou Gningue.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Khalifa Anne.
Waaw.
Monsieur le maire.
Waaw.
Yéen jotul ngeen retraité.
Ah kay, man mën naa la ni sax jot.
Ngeen bàyyi xale yi nag ñu xëccoo jëlaat affaire yi changement.
Jot na. Man boo ma laajee sama bos, man naa laa wax sama bos, du ma waxaaleel ñii.
Yow waxal sa bos.
Man Man xam nga sama bos ban la?
Boo paree jox ma conseil ci seen bos. Waaw.
Mooy il est temps que ñu def politique de relève. Ndax ñun Système bi ñu xamoon doon ci politique pendant 40 ans, système boobu dee na.
Loolu mooy lan? Kon bouleversement bi ma doon wax noonu.
Réussiruñu ko.
Waaw.
Ñun on n'a pas réussi, réussiruñu suñu politique kan nañ ko waroon a réussir, waaye système bi moo nu gàllankoor ba réussiruñu ko woon. Léegi nag am na koo xamante ni ñëw na te ay mag lañu te yàgg nañ fi, ànd ak i ndaw di ndaw moom ba pare, ànd ak i ndaw yoo xamante ni ñoo leen jur, ñoo leen war a guider, ñoom lañu war a jox flambeau bi ci bu ñu yaroo laa wax de, ndax bu ñu yaruwul nag gone boo ko teree mu të, boo sañoon lu mu def am ca lu ko naqari.
Yàlla nañ fi Yàlla Ba ma doog a demaat ci relance yi parce que temps bi mu ngi dem.
Xale yi nag, waaw. Aywa.
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi.
Waaw.
Ba élection locale yi.
Waaw.
Ñu fekk ñu ci jàmm.
Waaw.
Yow élection locale.
Waaw.
Da ngay joxe sa déclaration fii.
Waaw.
Ni doo ci dem. Wala da nga ciy dem. Yii di ñëw.
Kan man élection locale yii di ñëw nii?
Waaw.
Ah, en tout cas lenn day dinaa ko ci xam avancé, lenn li nag wóoragul ba xam naka laa ciy def, ba xam dinaa ci avancé wala duma ci avancé.
Waaw.
Man.
Dama la bëgg dugal.
Man ab ancien laa.
Waaw.
Ab ancien laa.
Waaw.
Te it man bëgguma lenn lu dul gunge leen, di leen conseiller xale yi.
Waaw.
Bëgguma responsabilité, bëgguma cër, bëgguma nekk maire.
Waaw.
Bëgguma nekk vice adjoint maire. Bëgguma koo nekk. Mais conseiller gi ma xamante ni moom laa daan wutal sama bopp di ko doon. Bu ma ko ci doonee conseiller leen, di leen conseiller, ca laay yem, ndax mënuma leen a xeex.
Macha Allah.
Ci conseiller kon rek laay yem.
Joxal Baye Khalifa. Temps baa ngi fiile.
Incha Allah.
Bu ko defee bu ñu ñëwaatee ci yow nga tàggoo.
Ndiame, dama lay rectifier tuuti rek.
Waaw, ñëwal.
Nee naa la musuma transhumé te duma transhumé benn. Élection présidentielle, maître Wade la Diomaye seeti ak Sonko.
Nga dem jàppale leen.
Dégg nga, mu ni leen dinaa leen jàppale, ni nañ leen ko jàppale, PDS jàppale ko. Dégg nga li ma la wax? Bii yoon na gisoo benn yoon, gisoo benn yoon fu Macky Sall ànde ak kennam ñi dem ci Ablaye Wade ba Ablaye Wade ni ànd leen ak kii. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, amul ne déedéet rek.
Waaw, non, am.
Amul.
Waaw, gisuma ko, gisuma ko man.
Amul, dafa amul, dafa amul.
Man
Loolu moo tax nag la Ablaye Wade waxoon ca loolee laa nekk tey jii.
Mais Baye Khalifa, yow tekkil naa la li nga def. Dama ni yow logique gu jàppale ga nga leen jàppaloon ca coalition Diomaye.
Waaw.
Ba ñu falu.
Waaw.
Ci logique boobu nga nekk pour jox leen majorité.
Waaw.
Mais Baye Khalifa moom xam naa ni àdduna du mën a neex ba mu jënd carte Pastef. Loolu moom Loolu moom xam naa ni du ko def.
Déedéet.
Loolu moom mën naa ci jàpp daal man.
Moom koy dem boo Boo bëggee.
Njaga nag moom mënu ma ko waxal dara. Waaw, Njaga moom
Boo bëggee ma ni.
Accompagné.
Waaw, am na fu Njaga tolloon nga bëggoon a jël kàddu. Waaw, xam naa da nga ko peut-être boo fàttewul doon nga ci ñëw.
Waaw.
Pour leeral.
Waaw, booba maanaam kii bi lii laa doon leer.
Waaw, Ci transhumance bi quoi.
Pour wax la ni la. Man musuma transhumé te duma transhumé. PDS la, wenn carte laa musam, benn parti laa muy PDS, benn nationalité laa muy sénégalaise. Benn diine laa am muy diine islam. Benn tariix laa muy tariixa cheikh. Amatuma leneen. Moo ci soppi lenn.
Baye Khalifa Baye Khalifa.
Waaw.
Ñu ngi ci élection législative yi. Nee nga da ngay jàppale.
Bu wér.
Maanaam liste Pastef.
Pastef.
Bi Sonko jiite.
Waaw.
Est-ce que def nga ay activité?
Macha Allah.
Wala boo ko defee, yan activité ak yan moo nekk suñ kanam?
Merci
Bu ko defee appel bi ngay defaale aussi mu nekk appel bu général.
Très bien.
Ñu tàggoowaale yëkkati jotaay.
Ñoom Moussa Ndongo def nañu ab tournée fan yee passé. Biñ ma wooyee dama ko tooñ ngeen ma, waroon ngeen ma koo wax. Kon maa leen defal toute la zone nord. Incha Allah, à partir de jeudi, mooy suba, man dinaa def sama tournée zone nord. Boo gisee ma wax fii, damaa bëgg a wax fii dès à présent ni képp kuy PDS te nekk ci commune Thiénaba, na nga wote Ousmane Sonko.
Loolu mooy
maa koy wax, mooy déclaration ba. Moom laay woteel, moom laay woteelu, moom laay campagne it. Te it ni naa leen sama centre bi muy centre Ndindi. Élection yi passé, 184 voix la Ousmane Sonko am. 184 bindal. Waaw.
Waaw.
Amadou Ba am fa 99. PUR am fa 98.
PUR.
Waaw.
Waaw.
Bi yoon damaa bëgg lépp Ousmane Sonko jël ko, incha Allah.
Waaw, Ousmane Sonko nga bëgg mu
Ah, bëgg naa lu néew néew daal mu am fa 300.
Xanaa mare ngeen bëgg?
Lu ëpp maare kay, buñ ko mënoon am sax am ko. Danoo bëgg Ousmane Sonko bu demee assemblée, lam fa bëgg jalgati yi gars yi defoon yëpp, mu am possibilité am tëral loi yoo xam li mu bëgg nañ ko mën a liggéey mook Diomaye, incha Allah.
Macha Allah. Looy tàggoo, Baye Khalifa?
Li may tàggoo daal mooy
par rapport ak émission bi ak Thiénaba TV.
Waaw.
Ak téléspectateur.
Xanaa di sant, di la sant yow.
Waaw, merci.
Yow Baye Ndiame.
Jërëjëf.
Sa télé bii, lépp lu RTS am, yàlla na ko sa télé bi am ci diir bu gàtt nag.
Amiin amiin amiin.
Balaa yàgg.
Amiin.
Ah, yàlla na fi am.
Amiin.
Ah, am na loo wax fii, dégg nañ ko it.
Waaw.
Am na loo xam bu nu wàccee dinañ ci waxtaan.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp daal. Di leen wax nag ni réew mi yàlla da koo teg ci loxo yi set. Système bi ñu doon wax, nun ñi ci système bi lañu yaroo. Waaye système boobee moo li tardeel Sénégal ci la bokk.
Ci la bokk.
Boo gisee xeex yu métti yi, c'est parce que ñi yoroon système bi dañoo xam ni ñàkk nañu, ñu bëgg a jaxase élection yi ba élection du am. Nan am xel, nanu teey. Fii ak dimanche soriwul yàlla. Nun la sori waaye soriwul yàlla. Kon nanu muñ te kenn ku ne fexe ba yow ak képp ku la déggal nga taxaw élection bi ñu woteel Sonko. Wot bu leer naññ. Ba pare sécuriser nag résultat yi. Ñu ko sécuriser. Na bu ñu ko voté ba pare, na nga toog ba bu ñu paree, bu ñuy wut ay scrutateur ñi wàññi, nga gaaw dugg. Topp ko ba bu ñu génnee ba ni résultat bi lii la, nga foto ko yónnee ko ñu ngi ko war a yónnee. Loolu mooy sécuriser vote. Ousmane Sonko daal moog Diomaye, li ñu bëgg ci réew mi, yàlla neen ko yàlla defal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax bu réew mi ne, ndax lu jagal réew mi ci la ñu nekk.
Macha Allah.
Te bu réew mi jagee, ñun ñëpp noo koy yëg.
Merci.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Ndiaga. Xam naa kàddu gu mujj gi, message beeg li ngay complété.
Waaw.
Bu ko defee,
Complément bi de, li ma ciy jiital rek moo di officiel na léegi que ni man moom Pastef laay jàppale. Pastef laay wooteel pour que ñu wooteel Pastef. Di encourager jeunes yëpp nag. Di leen briefing à ce que itam parti yi nga xamante ni ñooy parti yu bees te ñëw fi, nekk fi fi mu nekk nii. Nga xamante ni ñoom ils sont à la recherche des responsables yu leen taxawal fii ci biir commune Thiénaba. Ba ku ñu jot rek jël la. Tey lañ leen mas a xam. Mësuñoo ñëw Thiénaba. Mësuñoo defal Thiénaba dara. Nekk ca sab commune, toog fa ba mu neex la. Nga nekk candidat, xëy na yaa xam la la tax a nekk candidat. Nga ñëw ci biir commune Thiénaba, tànn ko, tànn fi sab responsable ni na ma fi nekkal. Loolu itam je suis contre.
Bu émission bi jeexul woon, dama naan la yow xanaa Mbaye Dione nga bëgg a
Bari na, bari na, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, bari na de. Bari na, am na ku dëkk Maguette Sène a ngi fi. Souleymane Ndiaye a ngi fi. Ñëpp a ngi fi, te kenn ku ñëw ku nekk jëloo ci responsable yi nga xam ne ñoo matu responsable sax, waaye da ngaa seet kooku yamamaay nga jël ko pour mu représenter la fa. Ñooñu bu ñu leen may carte yi, carte yi nañ ko jox yaakaar yi xale yi. Xale yi, sunu doom yi, sunu sët yi, sunu jarbaat yi, dañoo am yaakaar ci projet Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bi. Bu ko kenn yàq, nañu leen jox majorité à l'Assemblée nationale, ñu mën a def li ñu bëgg a def lépp, parce que liñ ñu dig, liñ ñu wax, mësuñ benn responsable politique mësuñu ko wax. Benn responsable politique bu fi amoon programme, boo ko waxee programme ba heure boo defee, boo nekkee ci nguur it, daawoo ko exécuté, daawoo ko def. Kon loolu laay briefing ñëpp di leen ko wax, Thiénaba gépp nañu voteel Pastef. Man loolu laay wax.
Waaw, di def appel général nag boo xamante ni bu bis baa daal, na ñëpp mànkoo votel Pastef, ñu gagné, ñu am Assemblée nationale 123 députés. 123, jàppal loolu ma la wax.
Loolu bariwul.
Sax 123 bariwul.
Waaw, mais Ndiaga, yow jàpp nga ni.
Ñi ci des du ñu am groupe parlementaire
Jàpp nga ni marée bi amee woon ci élection présidentielle yi.
Waaw.
Nit ñi teel a xëy dem wote ji.
Waaw.
Macha Allah, est-ce que yaa jàpp nga ni dina am ci élection yi?
Bi boobu 64 % la woon.
54.
Bi 75 % lay nekk.
54.
54 % la woon. Bi 75 % lay nekk.
Nga yaakaar?
Waaw, maa la wax lii parce que fi mu nekk nii dafa am lu fi xew, lu fi jaaraat ak a jaaraat. Ba démb ak bërki démb ak bërkaati démb. Ñii nga gis ñuy xëccoo Ndakaaru di xeex ak Saint-Louis la fa xew ak li xew fépp, ay tappaas yoo xamante ni bëgguñu élection am parce que yaakaaruñu ni sax dinañu am groupe parlementaire. 10 députés sax gars yi duñ ko am. Maa la wax li, Ousmane Sonko dina raafale lépp.
Ndiaga, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy gërëm di sant kër gi, di la sant bu baax, sama goro, di ko sant bu baax. Waaw, ci yar beeg yi yëpp yi ni mu demee. Di ñaan Yàlla kër gi yokk bu baax a baax a baax comme ni ma ko déparé woon. Buñ fi dee bu ma bis bu ma fi dee ñëwaat daal, Yàlla naa fekk projet yi nga xamante ne am ngeen ko yépp, mu doon loo xamante ni lu aboutir la. Waaw, luñ ci man a ci sunu loxo wala sunu kàddu, dinañ ko jokkale, dinañ ko jotal ñañ ko war a jotal. Ku ci am appui wala looy jàppale, nga jàppalee ko kër gi, jàppalee ko seen Thiénaba TV pour que mu réussir mission.
Macha Allah.
Loolu rek la ñuy tàggoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi, macha Allah, yaakaar naa am ngeen mbégte ndax dajale nañu tey génération boo xam ni même bu dul woon élection jub si, bu dul woon campagne électorale, war nañu mën a toog nag saa su nekk di waxtaan ak ñoom, di jële ci ñoom lu bari. Man nag am naa mbégte, am naa mbégte ci liñ ma may, ndax Yàlla def na ñoom ñëpp ñeme naa leen, te ku ma ci toogal day mel ni ku toog ak ay moromam, te ñoom ñoo wàcc ba tolloog man. Bu ko defee laaj yee yemoon leen di laaj, ma mën leen koo laaj. Waaye nag laaj yëpp nag ci mbedd mi rek laa koy jëlee, ci nit ñi, ci population bi, pour bëgg a niveau bi, macha Allah, xaj na ñoom li ñu manqué ñu mën koo am, muy complément d'information. Ñu ngi lay jaajëfal Baye Khalifa, am nañ mbégte. Kon Baye Khalifa Anne la ñu dalaloon tey. Wax naa leen ni moom moo nekk secrétaire général fédération rurale PDS bu Thiès, di ci liggéey nag liggéey bu am solo. Waaye dégg ngeen exclusivité bi mu ñu jox, mooy moom ci élection législative yi ñu jëm, muy 17 novembre 2024, Pastef lay def appel pour képp koo xam ni militant PDS la, na voteel Pastef. Macha Allah, te nag sécuriser vote bi bu ñu demee ba ca ngoon. Loolu mooy message u Baye Khalifa Anne. Kii nga xam ne tamit mooy monsieur Ndiaga Dieng, moom tamit def na déclaration am ni moom tamit Pastef lay jàppale ci élection législative yi. Na ñëpp génn dem voté ji, bu ko defee ñu am 123 députés. Yaakaar naa moom Baye Ndiaga noonu la ko waxee. Macha Allah, kon loolu moom moo fi xew. Dalal nañ fi ñu bari nag. Macha Allah, kon xam naa ñu ngi jaajëfal téléspectateurs yi ak internautes yi. Yéen ñi nga xam ne tamit yéenay def seen i commentaire wala ngeen di woote di joxe seen i suggestion, ñu ngi leen di dégg, ñu ngi kontaan ci yéen, di wax ni ñun ak yéen ñoo far. Macha Allah, lépp lu ngeen fi gis rek lu ñu war a jooyanti, ngeen wax ñu ko, lu ngeen ko bëggee ngeen wax ñu ko, bu boobaa ñu jaare ci noonu. Jaajëfal leen ci turu Thiénaba TV, directeur Alpha Ibrahima Sarr mi nga xam ne tey ndaw la, waaye ndaw la loo xam ne tamit mu ngi participer ci développement Thiénaba, di participer ci développement réew mi. Talla Sarr la ñu àndaloon ci caméra yi, réalisation bi Alpha Ibrahima Sarr ca régie ba, waaye àndoon ak Adja Mami Diallo ci montage bi. Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon seq ak waxtaan monsieur Khalifa Anne ak monsieur Ndiaga Dieng. Di ñaan Yàlla rek ñu fekkewaat ko ay yoon, beneen yoon ak beneen invité, incha Allah, fii ci thiénabatv.com. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.